الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وقادني إليه بالتخلي من بعد ما حسب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فزال دينه. وسيلتي لمالك ربي محمد خير الورى السبيل وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم دائما عن شكرك لا أريم، منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتهين، فكنت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك. خسرت لما لم أجد سواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقلتني إلى اتباع سنن من بعد ما كان امتلاك الناس يدخلني في سلك الخناس. وكدت للأمدار والإقرار أسد في التأليف والإخراج وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال بهدى المهلوم. فقلت ذا سكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل، وببنيه وبناته معا ليسمعوا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم إني أقول دائم منير، يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أكون. يا مالكي يا خالق الأنام، أمد هواي خلل المنام. يا خالقي يا كامل الصفات، لك اشتكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام. فنجني.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñu ñuy baaxoo topp ci Nour Daarayni Jàtti TV ak Katib TV, mu mel ni ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Diouf. Daaru Salaam Diouf nag, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci Sëriñ Daaru Seynab, muy bis bi nga xamante ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ñaanal. Waaye tamit ñu nekk fii ci kër Sëriñ Touba Diouf, toog ak ab xalifaam, Sëriñ Modou Awa Balla Diouf général, Di ko dollee ñaanal bu baax a baax sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram. Mu mel ni ñu ñëwoon ziyaare, waaye tamit bëggoon ay kàddu yi soññee ak tamit wax lenn ci taarixu màggal gi, bu ko defee mu soññi taalibe yi lenn loo xamante ni dañ koy yóbbuloo. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Modou, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziar, ñaan sama borom nangu ñu lépp, di am mbégte ak kontaante bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom nga yëkkati jëmale si ñun. Mu mel ni ñu ngi ci màggalu Daaru Salaam. Màggalu Daaru Salaam nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci Sëriñ Daaru Seynabu. Yaakaar naa suma juumul 84 la fi bàyyi ko woon. Suñu waajur di Sëriñ Touba Diouf jiitu ci njaboot gi, taxawee ko, sosal ko màggal gi, ànd ko ak njaboot gi yëpp, ay rakk ak taalibe yi. Boobu ba léegi bis bi moom waxtu wu ne day gën a jëm kanam. Sëriñ Touba bi mu fi nekkee ba bàyyi ko fi wuy ji boroomam, mu bàyyi fi Sëriñ Modou Fatou Mbaye. Sëriñ Modou Fatou Mbaye yor liggéey bi di ko doxal ba agsi fi mu toll woon moom itam ci njàmbaaram ak ci taxawaayam ak ci paseefam, ba suñu borom defal ko moom itam wuy ji boroomam. Sëriñ Modou Mbène nekk fi tey ji, yore liggéey bi, yore dëkk bi, yore taalibe yi, yore njaboot bi. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Ñu ànd ak moom liggéey bi nag. Bis bi lépp lu ci waaye di def moom la koy defal, ndax Yàlla dogal na tey mooy borom dëkk bi. Bu ne woon bis bi du am tey du am. Kon buñ ko dee def ñun ñëpp moom lañ koy defal, waaye itam suñu maam it nag lañ koy defal, muy Sëriñ Daaru Seynabu Diouf, waaye itam nag di ko defal suñu waajur bi Sëriñ Touba Diouf ak mbooleem seen rakk nag. Di ñaan sama borom dolli ñu ci tawfeex bu baax. Xanaa di ci soññ sama bopp, di ci soññ njaboot gi yëpp nag, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax bis bii kat nit ki bu fekkente ni da ngaa am lu dul lenn, nga jébbal ko sa bopp àdduna ak alaaxira. Ñun ñëpp ñu maase di taalibe Sëriñ Daaru, ñu koy taxawal bis. Kon foofu taalibe nekk wala wëllëre nekk fa, war nga caa def saw ñaq, war nga caa def say xalaat. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ bu baax nag taalibe yi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ ci bu baax, lépp luñ ci war a def def nañ seen kem kàttan, donte ni matale mënta am, Yàlla rek moo mat, matale itam Yàlla rek moo ko mën a def. Waaye nag liñ mën a am lépp te mën koo def ci bis bi def nañ ko ci. Lépp loo xam ne wàllu teraanga la def nañ ko ci. La ko jiitu nag muy la nga xam ni moo fondation bis, muy alxuraan ak xasida, def nañ ko ci bis bi. Yaakaar naa ay lim yu takku jàngalu naa ko ci ay daara, te kilifa yi yëpp xam naa kenn ku ne jàngalu na ko ci ay daara. Ñun ñu def ko àddee Sëriñ Daaru Seynabu, waaye ñu def ko àddee Sëriñ Mor Diouf Diatty ak njaboot bu aju ci ñoom ak taalibe yi ñëpp, ndax ñëpp xaj nañ ci. Lu baax alxuraan bu ko Yàlla nangoo benn lixlaas rek, ñun jullit yëpp mën nañoo defar fii, defar na fi ñu jëm. Kon Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax nag Nourou Darayni, Nourou Darayni Diatty TV, Nourou Darayni, ñu ngi koy sant bu baax, di la sant itam sa taxawaay bi nga xam ne moom nga ci taxawee, ànd ko ak njaboot gi. Yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Mu mel ni loolu moo nekkoon kàddu yi Sëriñ Modou Awa Balla Diouf général, di xalifab Sëriñ Touba Diouf, di ko ñaanal suñu borom doole ko yàggal te wéral ko, waaye tamit ak mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi. Mu mel ni wax na ci taarixu màggal gi. Mu mel ni waajuram Sëriñ Touba Diouf, yàlla na ko suñu borom dolli leer ak njëggal te doole ñuy taas ci barkeem. Moom moo woote woon bis bi ngir ñi koy fàttali jàmbaar ju mag jooju Sëriñ Daaru Seynabu, di ko ñaanal bu baax a baax. Ki nga xamante ne tamit moo fi toogaayu Sëriñ Daaru Seynabu di Sëriñ Modou Mbène, suñu borom guddal ak fanam lool te wéral ay cëram. Mu mel ni kon loolu moo nekkoon kàddu yi sëriñ bi, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal ak fanam lool, mu yàgg a woote màggal gi, yaa taalibe yi nga xamante ne ñoom la àndal tamit ñu yàgg ko wuyu si. Kon sëñ bi nga def ñaan rek ko.
مقتديا بسنة وسكنا ونجنا بجاهه من أهواء وتكف عنا كذبا ولهوا وتكفنا الهوى وما لا يهدي وبك دربا أهلنا يا مهني يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب هذه المهملة يا بر.
Mbokk yi ñu baaxoo bàyyi xel fii ci Nourou Darayni Diatty TV ak Katib TV.
Ibra ñaan leen.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Mu mel ne ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Diouf, waaye tamit tey jii di bis bi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku ak ñaanal Sëriñ Daaru Seynabou Diouf mi nga xamante ni moo di taawub Sëriñ Mor Diouf Jetti, di ki nga xamante ni moo ko njëkk a wut ci jotaay bi, di ko dollee ñaanal suñu Borom dolli ko leer, dolli ñee taas ci barke bu baax a baax. Waaye nag ñoo ngi fii ci kër ki nga xamante ni moo toogee ab jotaayam, Sëriñ Muudu Mbeen, di ko ñaanal bu baax a baax suñu Borom guddal aw fanam lool, ba yéene ji mu am suñu Borom kàttanal ko ba mu jëf kem ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem taalibe yëpp. Ñu ñëwoon nag bëggoon ay kàddu yu soññee, waaye tamit mu fàttali ñu tuuti rek ci histoire màggal gi ak jàmbaar ju mag jooju Sëriñ Daaru Seynabou, loo xamante ni taalibe yi dinañ ci jëlewaat bind bu bees. Kon sëriñ bi, bu ko defee nga nuyoo te fàttali ñu lenn ci taarixu màggal gi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi fi teew ak ñi teewul ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm te di leen jaajëfal ci coono bi ngeen jànkonteel ba ñëw wuyu si woote bi. Woote bi nag teguñu ko ci sunu bakkanu bopp, nan koo teg ci jàmbaar joo xam ne sunu Borom da koo defalan lu mu defalul ñu bari. Ndax xam naa ni li ma wér te wóor moo di diggante Daaru Muxti googee mu doon liggéeyale sunu Borom te jaare ko ci borom Daaru Muxti ba keroog ngay agsi fii, gisuñu fi ku toll ni moom ab cër, gisuñu ko fi te feemut sax. Kon loola bu ca amee, nu ne fii di ak njabootam yëngatu ngir Yàlla ak suñuy teraanga ba agsi ci tey, war nan bu nu jiitoo wuy ji suñu Borom jiitu nu, war nan bis boobu mu ko defee woon, saa bu ñëwee lu nu man rek ñu def ko ci bis boobu. Donte dañuy togg laax ak soow sax, ñu togg ko rek, woo mbooloo mi ñu wàcceel fi ay kaamil, nu doolee ko ay ñaanam, suñu Borom yokk ay leeram. Xam naa ni nag teew fi moom lu ko mat la, ku ko Yàlla mën loo te sa muur ne ci. Nde am na ñu fi mën a teew waaye duñ fi teew ndax seen muur nekku ci. Am na ñoo xam ni teew nañ fi waaye xamuñu sax dëgg-dëgg teew gi njariñ li, ndax moom ci bopp moo toogoon fee ci garab gi ci penc mi, wax ni Daaru Salaam gii de ku ma fi fekk bala maa dimbali kenn dimbali la. Te loola it da koo teg fu wóor, ndax dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Ceerno bañ gërëm ko, gërëm loo xam ni dara dara desu ca. Te it jëf la joo xam ni ngërëm la it du caaginu dañ ko ko yéene rek gërëm ko, da koo jëf. Ndax ci diggante boobu la nekk ba xëy sëñ Mor Diouf Diatty mi nga xam ne mooy waajuram te moo ko joxoon Sëñ Tuubaa ak Ceerno, mu wàccee ab liggéey, borom daaru boole ko ay mukallaf di leen dem leen yóbbul ma ko, te ni leen sëriñ moomee day foofee mu nekk sama barab la, lu fa waay def man ngay dajel. Te it xam ni ku ko song moom sëriñ, man sëñ Mor Diouf, man borom daaru nga song, te man xajuma ci ay yeel. Loolu la borom daaru wax keroog bu ñu ko yebal si. Daal di wax ni làmb joo xam ne bëri yaa ko dara la de, bu ma fa sëppeelee ak sama suq mu ub làmb ji. Kon fii bi mu fii ñëw metti na, ñagas na, dëgër na, waaye lépp dikk na. Ndax bi nga xamee ni Yàlla dogal na sëñ Fallu jox ko ndigal ni ko dëkk boobee ngay sanc, boo demee na nga ko tuddi Daaru Salaam, mbootum Aliya ak Daaru Salaam lépp dana la fekk foofu. Sëñ Abdou Lahad dellu ñëw fi, bi mu fi ñëwee ànd ak sëriñ bi, jógee ca kër ga ba ñëw ci penc, mu ne ko sëriñ fii de na nga toog te téye njaboot bi la nekk Ndar ak Ndakaaru lépp dana la fi fekk. Loola tey bu fi ñëw nattabli woo ko, ndax ab dëkk bu amee ndox, amu yoon, am jumaa, am barabu liggéeyukaay, loola kat dara desu ci. As gor su dib jullit mën na faa jaamu Yàlla. Kon loolu la ko Yàlla defal ci barke borom daaru.
Xam naa sëriñ bi nag day door a agsi te demaguñ ci yoon, kon ñu tënk foofu rek. Képp ku fi teew daal, aaju joo fi indi yàlla na ko sa borom faj, rag goo fi indi yàlla na ko suñu borom saafara, yitte joo fi indi it yàlla na lijjanti ci barke borom bis. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu mel ne loolu moo nekkoon kàddu yi xalifa Sëriñ Daaru Seynabou, di ko dollee ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal aw fanam lool te wéral cëram. Yaakaar naa ne wax na li nga xamante ne mooy sababu màggal gi, waaye tamit wax ci lenn ci dunduk Sëriñ Daaru Seynabou, di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg a toog ci jotaay bi, waaye tamit te yàgg woote màggal gi ñu yàgg ko wuy si. Kon mu def ñaan rek, bu ko defee ñi bàyyi, ndaxte gan yi yitte na, gan yi bëri na.
من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين، ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكثر اللعب، فإننا وإن تجرنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا، ولا تؤاخذنا بكثرة الفتور في سائر وباطن وبالغفور، وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء. واشف قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناس، وسليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعة عليه والآل بأفضل السلام وصحبه ومسكني ويا سلام، وزك نفسي وزدني علما يكسب في الدارين عني هما، وطهر القلب وزدني حياة وأحيني بطاعة يا ربي. ليسلكن اليوم أنفع طريق بحرمة المصطفى المخرم.
والآل والصحب وشهر رجب.